Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi ak ñooñam ak saxaabam ak képp ku leen topp si njub. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag ñu war a waxtaanee ci jaar-jaaru yonent bi, kawteef boobu di al isra wal mi'raj. Yonent bi coono ya tegaloona ak naqar ya, bàyyi taxam génn na àdduna, soxnaam génn àdduna, Quraysh di ko gën a lor, di ko gën a finnaal. Mu dem Taayif, am yaakaar si ñoom, ñu tas yaakaaram. Kon nag boobaa dana jaaxle, dana toog sax di ragal naan mbaadu Yàlla daf maa mere. Waaye Yàlla bëgg koo wàññil naqar, bu koo xamal ne ko sama soppe nga fa, moo tax ma di la teg nattu, waaye duma la mos a bàyyi te duma la seetaan. Ci la ko teralee nag waxtaan wii. Benn guddi ci la Jibril ñëw ànd ak rab buñ naan alburaaq. Alburaaq nag dafa gaaw lool, ñu melalee ko ne bët ba mooy wewa, maanaam moom fu mu séen rek yegg na fa, fu mu séen yegg fa, fu mu séen yegg fa. Xam nga ne loolu dana gaaw. Yonent bi yéeg ci buraaq moom, ñu ànd ak Jibril, ñu jógee masjidul haram. Masjidul haram mooy jàkkaay Màkka ja. Ñu jëm nag masjidul aqsa ca Palestine, ca dëkk bañ naan baytul maqdis. Rak tak ñu yegg fa. Te bañ fa yeggee, Yàlla dekkil na mboolem yonent yu Yàlla mosu yónni yépp, ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ja. Yonent bi jiite leen ñaari rakk. Digg loolu moom la ñu tuddee al isra, muy rañaan nga. Mi'raaj nag mooy yéeg ga yonent bi yéeg jógee foofu ca baytul maqdis, yéeg ci asamaan yi, yéeg ci asamaan bu njëkk, dem ci asamaanu ñaaral, mook Jibril ak Buraax, bañ paase asamaanu juróom-ñaareel ba yegg fuñ naan sidratul muntaha. Yooyu moom la Alquran di nettali ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Yonent bi foofu la ko Yàlla wane ay kawtéef, mu gën a xam na kàttanal Yàlla ak doole Yàlla. Moo tax Yàlla na linuriyahu min ayaatihi. Loolu dafay tax mu gën a gëm Yàlla, dafay tax mu gën a am dëgër lu ne lu mu yem métti métti métti, Yàlla dana ma dimbale. Ba loolu amee itamit ci la ko Yàlla joxee julli juróom. Yonent bi wàccaat nag ànd ak alburaax ak Jibril. Bañ ñëwee, loolu lépp fekk ci benn guddi la xew. Bañ ba bët setee, yonent bi nettali ko waa Quraysh na leen: man de démb waxul leen sax yéeg naa ci asamaan yi, waaye dem naa baytul maqdis démb ci guddi. Ñu ne loolu moom mënul nekk, du dëgg. Yéeféer yi nga xam ne gëmuñ sax lislaam, xam nga duñ mën a gëm loolu. Ñu ne ñun baytul maqdis buñ fay dem 2 weer la ñuy dox soog faa yegg, yow nga ne benn guddi mën nga faa dem. Yonent na ah, dem naa fa de. Ñu ne ko léegi jël kay jarut guddal, wax ñu baytul maqdis nu mel, nu dëkk ba mel. Yonent bi mu ne mel ni rek Yàlla daf maa indil baytul maqdis rek di ma ko mu jege ma, ma jàkkaarloog moom, luñ ma laaj rek ma wax, luñ ma laaj ma wax, luñ ma laaj ma wax. Waaye gis nga yéeféer ko Yàlla namut ci moom njub taxut ñu gëm ko. Ba Seydina Abubakar ñëwee, ñu ne ko sa waa ji de lépp lu ma sa wax dëggal nga ko, waaye tey de bu la waxee ne dem naa baytul maqdis da nga ko weddi. Mu ne man ma dëggal, ma koy dëggal ci ne wax yu gi daf koy ñëwal jógee ci Yàlla, kon bu ma waxee leneen itam dama koy gëm. Ñu nettali ko Abubakar Sadiq, Abubakar Sadiq dëggal ko, moo tax ñu tuddal ko aju dëggalaa kon ji. Ci boobu nag ci la julli juróom tàmbalee nii, ci la Jibril nag ñëw di xamal yonent bi waxtu julli juróom bu ci nekk fa mu tàmbalee ak fa mu yem, muxtaar maak daruri ba bu ci nekk itamit mu xamal ko li mu ràkke ya. Loolu kaawteef la ci kaawteef yi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag moom mooy boroom kàttan, mooy boroom man-man boo xam ne àdduna bi lépp moo ko bind te lu ko neex mu amal. Bul jàpp ne gannaaw mënta sax sa xel rek kon mënta nekk. Yàlla lim bind te xel mënul koo jot bari na lool nga di ci teg ak bët. Lii nag benn la ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.